Parce que nii moom maillot doxut, parce que dafa bari trop, ñëpp ay jaay léegi maillot partout, ñëpp. Ba pare nii Sénégal maillot yi mi ngi dox selon équipe bi di gagné. Xoolal fi mu nekk nii, defetu démbam bii rek ngay gis. Xoolal tey tey jaay ñu maillot Sénégal. Kon xam nga kon nit ñi dañuy jënd ci ni Sénégal di doxee. Gagné rek lañ xam, xamuñu defet.
Li booy xool Lions yi moom waneeguñ loo xamante ni nit ñi nañ mën a ñëw jënd maillot. Loolu nag ça dépend si ñoom. Xëy na bu ñu progressé daal nañ am yaakaar, mais tant que moom instant yi moom gisaguñu résultat boo xamante ni gars yi satisfaire na leen pour ñu ñëw jënd si maillot.
Commencé woon na dox tuuti tuuti, waaye actuellement doxatul nag. Waaw, ndax équipe nationale bi gagné wul daal.
Suñu gagné Sénégal presque ba match mu koy jotaat moom, boo moytul maillot doxaat. Xanaa ñu ne waat veille bi suba la waat. Doon gis suñu bopp ci maillot yi, dinañ jaay ay deux douzaines, trois douzaines par jour, détail yu mag ak yu ndaw.
Maillot yi moom ça dépend, maillot yi moom loo am am maillot moom. Maillot moom wax dëgg yomb na moom.
Ay qualité la maillot yi, am na buy jar 4000, buy jar 3000, am buy jar 2500.
1000 francs sax am na ci maillot ba 10 000 francs. Xam nga rek maillot moom ça dépend qualité bi ngay bëgg rek.
Waaw, am taille yu mag, taille yu ndaw, yëpp taille yëpp ñoo ci am, à partir de 3 ans ba adulte yëpp ci am.
Fii nag kay ñu ñemeetunoo jënd sax maillot, dañuy li ñuy des rek la ñu wëcc noonu continuer.
Ah, ñu góorgóorlu rek te xam ne ñun lu ñu bëgg, mais ñoom ñoo ñu war a gën a bëgg loolu. Ñun lii rek lañ ci am, ñoom ñuy gagné, ñun ñuy jaay maillot di ci am, mais ñoom ñoo am liñ ci war a am, ñoom ñoo koy am, mais du ñun ñi. Ñun dañuy dem jënd suñuy maillot ñëw teg di jaay. Suñu gagné mu dox, suñu gañewul teel a teel a toog tamit bon arrangé wul ñun tamit, maillot yi day stocké wu.
Amul jaaykatu maillot yi sax, duñ ñun ñëpp, muy kës waa muy jaaykatu maillot yi ak blouson ak ñëpp a ci boo yem. Ñoom ñoo war a progresser, bu ko defee ci fans yi mën a jóg initier wu taxaw jënd ci maillot yi, Sénégal jëm sa kaw sa kanam.
Ñu ngi ñaan Yàlla daal affaire yi daal dox daal. Waaw, équipe bi continuer gagné, ñu mën a jaay maillot bu baax a baax daal.
Lions yi moom comme liñ leen di wax rek lañ leen waxaat.
Gëm seen bopp, danoo desee gëm seen bopp, ndax équipe nationale boo nekkee dañ laa jox maillot équipe nationale, da ngaa war a mouiller le maillot, mais mouillé ne tooyaluñu seen maillot yi. Waaw, dañu war a gëm seen bopp, reyante gagné, mais Algériens yi gën leen a bëgg match bi, gagné match bi, c'est pas normal.
Ñu war a góorgóorlu bu baax a baax, Yàlla may leen ndam bañ jël coupe d'Afrique bi. Dafa jot de, dañu war a jël coupe d'Afrique bii ren, mais foog ñu am rigueur ak Pastef ak jom ñu jël ndam li. War nañ ko mën a jël, nañ góorgóorlu rek, Yàlla baax na, Yàlla na ci Yàlla jàpp bañ jël ko ak jàmm ak salaam.